Monsieur le maire bu Guédiawaye, naka yow gi?
Yow gaa ngi nii la maire.
Naka yi tey?
Sant bër.
Naka gox ba?
Gox baa nga fa.
Lu dëkk bi wax jamono ji?
Waaw, ah. Bi de mi ngi nii rek moom.
Lu dëkk bi wax? Jëndee ñaata? Jëndee 10, jaayee 5.
Loolu dafay yàgg. Gobar jaas yi.
Gobar jaas yi. Ah, gobar jaas yi war naa mën a wàññeeku nag de.
Jógee liggéey.
Ah.
Foog na ne yorub réew mi yëpp ci wàllum politique la, waaye na dem rek.
Politique nag wax dëgg naa dafa am taaw.
Ah, mooy yow, ñoom ñoo koy wax sax, nee nañ dafa am benn temps boo xam ne pour noppi la. Temps wu liggéey. Temps wu politique, temps wu campagne. Waaye te ñoom njëkkee wuñ ko.
Te jàpp guñ dat ba léegi.
Date bi moom dinañ ko jàpp.
Sëgg bëre.
Macky Sall moom dina wax ci maire yi nga xam ne seen mandat jeex.
Waaw, jeex na nag, wax fa dëgg.
Loolu moom.
Wax fa dëgg.
Macky Sall moom ci nii wala ci nee dina ci wax. Aca monsieur le maire, ñu dem.
Ay jëm man nañ.
Tribune yéene kaay.
Lu mu wax?
Ñëw ak ñun ci suukar si.
Suukar san benn.
Xam naa ne compagnie sucrière sénégalaise daal ñu ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne.
Ba ca Ndar.
Boo sàgganee 5000 ci ñoo xamante ni nii danañu dem chômage technique. Waaw, lu toll 8000 yoo xam ne boo sàgganee rek danañu ñàkk seenu liggéey, monsieur le maire.
Loolu yéeme na.
Lu leer laa la wax. La seeni kaay ñëw ak ñun ci directeur général bu DER.
DER men.
Waaw.
Financement yi.
DER kay, waaw.
Lu mu wax?
Ah, Amadou Der, Pape Amadou Der. Moom day nee na day am na ci ay gone yoo xam ni boo leen joxoon lu toll 500 ci ay milliards tamit, bu ñu gisee prox ndoolu dañuy dem.
Mbaadu.
Waaw, ah, nee na am na ñoo xam ne seen fonds yi ñu leen jox nii financé nañ leen ba pare.
Ñu jël ko dem. Jël gaal
Yàgg na. Yàgg na.
Financement mbëkk mi.
Ah.
Financement mbëkk mi.
Oui, Vox Populi ñëw ak ñun ci. Xam nga topp kaa ak kaaweuse.
Mooy ñeneti.
Ci réseaux sociaux yi lañ ne.
Ñooy topp
kaa yi la ñuy génne, jékki-jékki rek génnee kaawu benn nit.
Ndeysaan.
Journal bi nee na ñi nga xam ne nag dañoo am tur ak yooyu sax ñoom ñoo ci gën a sonn.
Billaay wallaay, surtout yàlla.
Dégg nga Aar suñu moomeel. Mi ngi nii, Basirou Ba. Moom daal sa waay daal nee na gis nga at mi dugub amul de. Ah oui, boo sàgganee rek maanaam xiif danañu ko.
Li xew ci at mi bari na nag de.
Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci xale yi tamit lii ñu leen di fajee nii tout tànk yi bébé ngir ñu mën a rëcc ci rougeole goog rougeole ak xeetu feebar yooyu ñuy ñu leen di ñàkk. Waaw kay. Stock ba état bee yoreel programme élargi de vaccination 3 milliards et Waaw, baax na.
Ba xale yi ñu ñax.
Dégg nga loolu, Walf Fadjri ñëw ak ñun ci Idrissa Seck.
Ndaamal Kajoor.
Waaw, mbootum lëndëm gi ne ci moom wàllum sàncew Thiès. Idrissa Seck nit ki banque dem ba yoratul. Idrissa Seck àndam beeg Macky lu bëree bëree bëri daal en tout cas.
Jaar na fi kon moom.
Ah.
Dafa jékki-jékki yoratul tous.
Ah, loolu la journal bind.
Ah, xanaa kay déedéet nag, Ndaamal Kajoor.
Lii nag xam nga comme Lii dama koo xamalatul lu bari moo tax man moom.
Dem ba mu jóg yoratul. La lamb sa poos am sa soxla, lamb sa poos faj ko ci saa si daf koo tëwoon.
Dafa am ñu ma dëkkal ñoo xam ne dañoo bokk ci moom noonu.
Ah.
Xam nga nit moom da nga koy rusee nit.
Ndaamal Kajoor kon mujj gi.
Waaw, sama ñoom Badara Cissé ñooñu dëkk géej waaye daal. Waaw, ñooñu daal laa xamul lu ma leen def ak.
Waa du añ bi mujj gi dafa mujjee rek. Nekk añu gobar jaar.
Maa la wax loolu de, maa la wax loolu de, togg añ rek tibb ci reer. Dégg Libération, monsieur le maire ñëw ak ñun ci gaal ga toj ca Merci beaucoup.
Cap Vert.
Am na koo xam ne daf cee rëcc. Nee na ba ñuy départ di dem ñoom ñi ngi nekkoon 150.
150.
Waaye ba ñuy yegg de 66 des.
Ana ña sa des?
66. Ah.
Cey man kay ci xam naa li mu lekk ci doomu aadama.
Sud Quotidien ñëw ak ñun ci. Gis nga dugg bi nga xam ne ñoom Idrissa Seck daal di dañ koy dugg ak ñoom Oumar Sarr. Mais majorité bi xanaa xamoon ne gars yi dañoo mer.
Nii.
Ci am ñu bëree bëri mer, waaw. Te enquête yéene kaay nee na diggante Idrissa Seck ak Mimi Touré xam nga.
Cooki bandil de.
Lii xeeñ ci boppam mooy defante.
Fantasiro
Ku nekk yor yat wala yor fetal jàkkaarloo. Mooy am waaw, enquête yéene kaay. Parce que xam nga Aminata Touré digganteem ak Idrissa xuloo la woon ak ay mbañante jàppal bàyyi.
Ay yóbbante ay kàddu.
Mais non, guerre ouverte la léegi. Te jàppal 2013 ba tey lu Idrissa Seck mës a wax ci Macky, Mimi Touré mooy génn tontu ko.
Mais mu dee du lekket du lettre bu ndaw.
Léegi nag Idrissa Seck nag moom moo taxaw taxawaayu gaynde. Position de force, waaw, position de force mooy doole.
Ndax mi ngi de l'autre côté.
Waaw, léegi nag waaw bëgg a wan gars yi ne moom kenn mënu koo téye instant bi ñu toll nii.
War a jàkkaarloo, war a defante. Loolu yéeme na.
Les Échos yéene kaay ñëw ak ñun ci Aïda Ndiongue, Aziz Diop. Produits phytosanitaires yi.
Aïda Ndiongue meññ.
Waaw.
Su ne sponsor.
Dañ leen, waaw, renvoyé nañ leen.
Ajaratu Aïda Ndiongue.
Renvoyé nañ leen fële correctionnel. Dégg nga loolu? Dégg nga loolu? Diop Iseg tamit daal dinay wax na contre attaque na moom it ci liñ koy tuumaal.
Ndeysaan.
Nee na jabar ji Aïssatou Seydi xam na xel ni chegu Iseg yi Lañ jëndee seen taax moom.
Hey.
Dégg évidence seeni kaay ñëw ak ñun ci waa aar suñu moomeel, Bassirou Ba.
Lu ñu wax?
Gis nga, nee na xanaa xamoon immigration clandestine bi mbas la, pandémie la.
Moom it.
Ah, lii mbas, lii li mu rey, mbas mi da koo rey.
Wax nga dëgg nag.
Ah, kuy rey ay bëccëg bu ne yow.
Dégg naa géej yëpp ay néew la.
Dégg loolu, dégg nee na nag lenn daal moo ko fi mën a jëlee, mbay mi.
Kese.
Rek. Évidence seeni kaay nañu gis nga directeur généraux yi, monsieur le maire, PCA yi ak yenn ci administrateurs yi, bu yeboo ñu waajal seen bopp.
Mbaa du signature.
Mercredi bi passé, conseil des ministres amul, Macky daa tukki woon.
Kon nag signature.
Tey indaale mu sama big bi sax. Xaaral naa ko
Day sekk signature.
Source a ñëw ak ñun ci gis nga booy bu ñu yeggee fële.
Barça.
Europe. Kàcc gu ne la ñuy kàcc ngir mën a am kayit.
Lu ñuy wax.
Lu leen dañ koy wax.
Lépp rek pour mën faa.
Oui, am na booy sénégalais yoo xam ne bu ñu leen laaj dañ ne dëkk bi dafa am guerre.
Fu am guerre Sénégal? Amuñu koppar nag, waaye amuñu guerre nag ko.
Non, loolu lañ koy déclaré, seen dëkk dafa am guerre. Te buñ fi ñëwatee mën nañ dee.
Xanaa duñu wax Sénégal lañ jógee.
Sénégal gii am na ñoo xam ne ne harcèlement politique la ñuy dund. Ñenn ñi ne harcèlement religieux, seen wàllum diine ak yooyu. Am na ñoo xam ne ne harcèlement ethnique, wàllum bodd xante ci mbirum xeet moo am ci réew mi. Monsieur le maire, am na ñoo xam ne dañuy dem ba ne ñoom ay góor jigéen lañ te dañ ko fi tere, bu ñu fi ñëwee mën nañ leen dugal kaso wala ñu rey leen.
Léegi ñu jël loolu teg ko seen der, nangu ko, boot ko uniquement pour rester sa dëkk ba.
Kese.
Waaye lii tam lu ko fi jar.
Déggoo loolu, tous les mensonges permis laa lay wax nii.
Yow, buñ deew ñu ngi sonn ci géej gi, buñ fa deewul dem fee war a sonnati.
Kàcc gu ne la ñuy kàcc séjour, dañoo bëgg ku leen bàyyi ñu dugg ca dëkk ba.
di kàcc di tege di seen Ah, monsieur le maire, dina kaalam.
Ah, lu ne leen wax de, lu ne wax lu ne. Ñenn ñi ne guerre dafa am Sénégal, ñenn ñi ne affaire harcèlement politique. Booy yi kañ lañ politique ba naan
Est-ce que am nañ fii mas nañ voté?
Waaw, est-ce que néew ne Macky moo leen di buntu xataal politique?
Xam naa ñu ne Jamra leen fi jële.
Harcèlement politique, ñenn ñi ne Jamra.
Moom Jamra mooy dañu fi jóge ndax ay borom ñaari tuur lañu. Non, Sénégal daal, non, Sénégal.
Non, tey moom l'info du jour moom source a la moom.
Non, xam nga dinañ dem ba war a àtte, Yàlla ji taxaw buntu àjjana, kuy dugg ku si nekk lay sa bos.
Alaaji Ibu Saaxo nee na Yàllaa xam li tax mu créé jéggi siraat. Sénégalais bokk nañ ci. Non.
Yéegi Sénégalais bu topp di wax ba du ko jéggi nag.
Ay booyu taxaw nii ci kanamu tubaab yi carrément ne leen ñun ay góor jigéen lañ. Way, ñun góor jigéen lañ, borom ñaari tur yi.
Te mënuñu ko
Waaw, te Sénégal fee ne mënuñ ko fa dund quoi, dañ ñuy rey wala ñu.
Waaw, noonu lañ ko war a waxee, te fii ku leen ko waxoon fii ñu rey.
Dégg nga loolu. Lii ko Lii quotidien ñëw ak ñun ci yorin bu sell ca conseil économique.
Sénégal daal neex.
Idrissa Seck non seulement weddi na Mimi, mais ma ngay dal ca kaw Mimi Touré nag.
Kan Idi?
Waaye Mimi Touré, waaw, Mimi Touré itam ci l'Observateur wax na.
Dëkk doore fayoo koy tas.
Wax na de. Mimi nee na man waxuma sama gestion. Waxuma man de bi ma ñëwee.
Avant muy ñëw.
Waaye 2013 bañ créé conseil économique ba léegi nañ leen ko audité wàcc ñëw.
Day maase nag.
Barki yonent bi.
Liggéey.
Parce que moom Mimi jàpp na ne gis nga ngoram ak juddoom ak deretam, waaye amul njëg bañ koy jaay.
Kon leer na.
Déggoo ma de.
Fu la fay.
Yemu ca de. Moom jàpp na ne ambition vraiment gis dara bëgg ko, mais loolu xanaa kay du déli nag. Wala loolu déli la. Loolu du déli. Critique yéene kaay ñëw ak ñun ci xoolal racket Illimix yi, 700 gendarmes ak 1000 policiers la ñu jam baaraamu tuuma.
Fii nii.
Racket gi, waaw. Gis nga loolu.
Baax na kon, baax na.
Voilà, Doudou Ka ak Thérèse Sey joxante nañ leen ngay passation de service yo.
Ah, foofu mu am na.
Waaw kay, waaw. Si.
Ba dóoranteew ñu leen ngay.
Mais Espagne tamit.
Dafa xew.
Ah, Espagne moom sa waay moom.
Dafa xew.
Non, Espagne ak Allemagne 6.
6-0.
La ilaha illallah.
Ate tame.
Modou Lo Ama.
Ah.
Combat bu rëy, waaw. Mu ngi ni laay njombor moo ciy wax.
Affiche la.
Maa la wax Ah, vraiment combat yi moom.
Combat nag war na tàmbaliwaat nag. Foofu dëgg neex Yàlla.
Tey nag la ñuy ñaanal sax suñu papa.
Dañoo ngi fa.
Père Balla.
Ah, tey dañ koy ñaanal. Ah, Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Tey la Fatim Dia ñu ngi lay nuyu bu wér.
Bañ ko jiitu ci bàmmeelam.
Billaay ndeysaan. May na la.
Sunu xarit Sen TV l'officiel tam ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ah.
Waaw, Mbaye ak Dramé nee na Mimi dafa diiñ. Waaw, Sanu Diallo moom mu ngi ñuy inondé Bougane Gueye Dany. Waaw, ku si nekk ak sa ka nga àndal.
Ku ci nekk ak sa leader nga yor loolu. En tout cas daal nañu wut ay leader yoo xam ne duñu leen indil ay xat-xat.
Ah.
Waaw.
Buñ leen teg fitna.
Déedéet, déedéet, non, xam nga ku ci am leader boo xamante ne nii sa waay wuy ma lu mu la wax tey bu subaa mën na caa génn, da lay indil xat-xat.
Gàcceel rek.
Oui, parce que damaa seetaan Babacar Mar benn vaar bu ñu ko defaral. Bu ñuy wax naan ku dem fekki Macky yaa nga jëm safara.
Léegi moom nag
ca tàngoor xaw ma lan ak lan ak lan. Ñii dem di fekki Macky xaw ma lan ak lan ak lan.
Léegi
monteel ko fii mu naan waaw Idrissa Seck dem bi mu dem ci Macky man dama cee d'accord parce que xam.
Ah kon dem safara daal moom d'accord na ci.
Ah dem na.
Kon ku dem yaa ngi kon moom Ku dem
dem na de dem na de. Man day lay di da.
Waaw ba tey daal bu nekk am
Man day leen man su ma doon politique 3 fan yu ne naa changer leader. Parce que leader bu ci wax waxee dama lay bàyyi.
Teg na le.
Déedéet, du ma mën di la publier chaque jour di attaquer Macky, xëy dem dugg ci Macky ba pare ne la nag li nga doon wax yëpp yow ëlbati ko léegi. Comme man ni ma ëlbati ko.
Gàccal seen i militant rek.
Ah déedéet, man ma damaa yor ay mbokk nag.
Plateau télé boo sa dem doo mën a défendre.
Damaa yor ay ma ni gis nga ñin ñi leader yi nañ góorgóorlu. Parce que leader yi nañ yërëm ñi ñu àndal. Parce que am na ay nit ñoo xam ni xoolal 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 toppuñ leen ndax ay idéologie de dafa am ñoo xam ni gëmuñu PDS, Ablaye Wade lañu.
Lañu gëm.
Ay Wadiste lañ. Ak ñoo xam ni xoolal wuy ma gëmuñu APR. Macky lañ, ñoom Macky lañ bëgg point.
Jeex na.
Politique uñ politique.
Parti intéressé wu leen.
Merci beaucoup. Lu Macky Sall def lu baax ak lu baaxul bëgg nañ. Am na ñoo xam ni politique uñu. Ce qui les lie à Idrissa nekkul ay affaire politique. Démb la, deret la, mbokk ak mbëggeel sax, mbëggeel ak cofeel. Ñoo xam ne Idrissa lu mu def Baax na, doo ay affaire politique.
baax na.
Bu Idi bu demoon ca nekk numéro 4 APR sax ñoom dañ koy topp. Merci beaucoup.
Bu doon dem di am benn xob terewul dañu ko bëgg.
Dañ ko bëgg, dañ ko bëgg, dañ ko bëgg.
Bu doon dem élection day am benn Dañ ko bëgg.
Voilà. Moo tax nag leader yi nag ñooñu lañ war di bàyyi xel. Parce que ñooñu ñoom dañ leen di indil ay xat-xat.
Te
loo def waa ji baax na. Kon kay booy def kay defal loo xamante ni nii benn gars yi duñ la saaga. Ñaar duñ la xeeb.
Ah nañu am fulla rek.
Parce que nit ñi bu ñu lay saaga kat say mbokk di la défendre tam ñooñu tam dañ leen di saaga waale. Parce que foo publier gars yi dal sa kaw.
Dafa leer.
Ah waaye nañ leen di bàyyi xel waay.
Gaa yi mayetuñ dara.
Leader yi nañuy bàyyi xel seen soppe yi ak ñi am ci ñoom cofeel. Nañuy bàyyi gars yi xel.
Ah mooy yoon nag de.
Am na ñoo xam ne dañoo ànd ak yow ci politique point.
Kase.
Boo fi wax waxetee ñu wan la ginnaaw dem seen yoon.
Parce que dañoo xam politique, xam ne lii mooy yoonu politique. Boo teggee yoon ba ñu bala.
Nañuy bàyyi xel gars yi de.
Am na ñoo xam ne nit ñi sopp.
nañuy bàyyi xel Nañ bàyyi xel ñi ñu àndal dañoo am ay mbokk. Ñi ñu àndal dañoo am jabar, am yaay, ami doom, am ay noon.
War a génne sa koñ ba.
War a génn ca koñ ba. Yow la yow waa koñ ba.
Génne di sëgg rek.
Baax na maa ñun daal en tout cas sponsor yi moom ku fekki ma ci génn.
Bu nekk ñu fekkee waaw bu leen ci fekkee boole nag.
Fekkee boole ñàkk boole ci ku fa dem fii daal ku fi transhumé génn. Groupe WhatsApp bi moom. Man maay Man maay retiré di ajouté.
Nga retiré leen.
Idi moom roppi nañ ko moom.
Idi roppi nañ ko.
Aïssata Tall Sall roppi.
Déet waay.
Waaw, Ousmane Sonko laa dugal ak Bougane ak kan sax.
Ak kan?
Waaw, ñooñu la, ñooñu la. Si Waaw, ñooñu.
Ousmane Sonko Bougane dugg na. Ajaratu Aïda Mbodj ba léegi mi ngi fi.
Waaw, ñooñu ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Waaw, Ajaratu Aïda Ndiongue ba léegi mi ngi fi.
Aïssata Tall Sall moom rocci naa ko ca dem gu njëkk ga moom.
Père Bay di Sey moom mi ngi fi kenn.
Non, day sax.
moom moom nag bàyyi rek.
Non, day Non.
Waaw, bàyyi ko fi rek.
Non. Père Père Bay di Sey sax avec tout le respect que je lui dois, mais day génn.
Waaw. Bu ko génne.
Day génn. Génn na, génn groupe bi.
Mame Boye Diao ndax xam nga gëj nañ ko dégg.
Non, dafa musul dugg bay dugg. Duggul. Mame Boye Diao duggul.
Maître Moussa Diop léegi nekkatu fa.
Non.
Mën nga xool ay
Ci ñoom la nekkoon rek, affaire bi dëgër rek mu bëgg a ñëw wan nit ñi ne dafa mer, instant bi daa mer.
Te buñ négocier mu ñëwaat.
Dañoo mer. Mer ngemb lañ duggul de.
Mais Moustapha Diakhaté moom mën na dugg nag.
Moussa Diakhaté sax nekkoon dafa mais dinañ xool kaam naa.
Non, dugalal Moustapha Diakhaté.
Kaa la dinañ ko xool. Moom sax moom naka jekk sax temps Ablaye Wade sax nii la meloon moom.
Waaw.
Moom kii moom bu kii danaan moom.
Ciment la benn yoon lay.
Merci beaucoup, moom sax mën nañ koo dugal.
Mën nga ko dugal.
Waaw.
Moustapha Cissé Lo gëj nañ ko dégg.
Non, du dugg. Dafa meroog ñoom rek.
Ah, président du droit moom mi ngi fi.
Li ma ci miti moom mooy chef de l'opposition moo amatul ci groupe WhatsApp bi.
Waaw, léegi mooy wax nga dëgg de, il faut ñu.
Waaw, amoon nañ di. Idi moo nekkoon suñu chef de l'opposition te léegi dem na ci pouvoir bi.
Kon léegi.
Amatul.
Sonko ak Bougane Gueye Dany kan moo koy nekk suñu chef de l'opposition?
Nekkuñu.
Ah.
Waaw, nekkuñ di. Nekkaguñ.
Yàlla baax na. Am na koo xam ne sama xel dem na ci moom pour mu nekk chef de l'opposition.
Kan la?
Mais nañ ko waxtaanee suba.
Kooku mu.
Ah, kooku de mouvement bu mag la yor.
Bu mukk duggul.
Mouvement bu mag la yor.
Déedéet, duggul de.
Mouvement bu rëy.
Déedéet, duggul de.
Ah.
Rocci nañ ñëpp. Groupe bi kay taay moom. Xam nga sax dafa feesoon 256.
Dañ koy féexal tuuti.
Ñoo rocc ñaar roof ñaar.
Ñenn ñi daal dañuy nekk di vue du ñu commenter.
Non, kooku kay kooku kenn rek la.
Kooku kay nee nañ ko moom del fii rek.
Bul commenté, bul partagé.
Te ñoo ngi lay bàyyi xel. Dañ laa aj ci kaw. Booy dem ñu lay rocc.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Ba mu dem.
Ba mu dem te ñu ngi ko aj ci kaw.
Buy dem di tëb.
Pape Sow bu Tivaouane Peulh, gis nga sa leader la ñuy wax de, nee nañ ko buy dem di tëb, ñu koy retiré ci sunu groupe bi. Jaajëfal leen Roxaya Alioune Badara Faye, ñu koy nuyu bu baax, moom it daf ñuy teewlu ci Sen TV l'officiel. Bolle Fall, ñu koy nuyu bu baax. Maam Modi John Ndour, Ibrahima Mbayang Dramé, Boy Dramé, Modou Ndiaye, bari ngeen loolu dañuy topp ci Sen TV l'officiel. Serigne Maam Dame Lo, OG Aliou Mbayang Dramé, Tina Dimen, Fama Ba Dieng, Pape Ngor, ñoom ñëpp nag wax fa dëgg ma leen limee fii la ñuy fanaan si Kia ki Kira Bay Diaw mu ngoog. Jaajëfal leen bu baax. Ci kanam tuuti ma di kat jukkil leen xibaar yi, faram fàcce ko mu jàppandi.